الثالثة عشرة البغدادية. Tawa net ne ala maam xaala mu wax ne na dawtu penc woon naa bi dawaayi sawra yi ci wàlli Baxdaad maa masyaxatin ànd ak ay sëriñ mina shu'ara yi ci ay waykat. Laa ya'laqu ñoñ du aju lahum ñeel leen mubaarin jenn aji rawante bi xubaarin fën wala yajri te du daw maxamam ànd ak ñoom mu maarin aji werante fi midd maarin ci am lef. Waaye nee na dama saxoon ci penci Baxdaad yi ànd ak ay sëriñ yoo xam ne ay waykat lañ, xam ne kenn nag koy rawanteeg ñoom du gis seen pënd, boo xam daa jug rawanteeg ñoom rek du gis seen pënd moom. Te it kenn mënta weranteeg ñoom. Faafat naa te ñu xuus fii hadiisin ci aw waxtaan yafdahu wow dana gàcceel al asara fleur ya. Nee na ñu xuus ci waxtaan woo xam ne daa rafet ba nga xam ne day gàccaal fleur yi. Ilaa nasaf naa jëm ci bañu diggu, mooy bañu xaajale rek annahaara bëccëg ba. Nee na dañuy waxtaan ba diggu bëccëg jot. Fala maa xaada ba nga xam ne ñiis na nag darul afkaari jooxu xalaat ya wa sabata jeng annufuusu bakkan ya illa awkaari jëm ca tàgge ya. Lama anaa dañ ci wax tàgg waaye muy ay néeg rek ilal awkaari jëm ca tàgge ya. Lama anaa genn ku ne ma xajoosan am màggat tuqbilu moom dana dëgmal minal bo di bàyyi koo fa sori wa tondiru tamuy daw i'daaral jurdi kem dawuk fasu fir waxadis tatabaxat te mbir moom toftal na sibyatan ay xale an xafa yu gën a sew minal maxaasidi ci këcc waa daxafa te gën a doyadi minal jawaasidi ci cuuji petax. A nee na bi ñuy waxtaan ba nga xam ne digg bëccëg bi xaaj na te xalaat yi ñiis na, maanaam jeex na, suñu bakkan itam jeng na jëm ci néeg yi ngir noppalu. Dañoo seen am màggat muy ñëw bàyyi ko sori te daw kem xelu fas yooyu nga xam ne seen kawar yi dafa gàtt, loolu la ñuy wax xir. Ay xale nag topp ko yoo xam ne dañoo sew ba mel ne këcc këcc mooy bant boobu nga xam ne ñuy ràbb yére moom la ñu yor. Waaye itam xale yi néew doole ba mel ne fii ci tarax yooyu. Fama kasabat xaarul dara isra at naa ba mu gisee, dañ koy wax fama kasabat néewul jàng, jàng mooy xaarul dara. Fama kasabat xaarul dara isra at naa ba mu ñu gisee an xarat naa mu gaar nu ata isaama adarat naa ba nga xamee ne teewal nañu. Xaalal wax na xayya yàlla na dundal allahu yàlla li maxaarifa ñeel ay xar kanam way lam yakun na ak doonte nekkul woon maxaarifa di ñu xam. Nee na bi mu ñu séenee rek daal di dëgmal si ñun. Bu mu ñëwee daal ne yàlla na yàlla dundal ay xar kanam ak doonte sax nag doonul yoo xam ne xam naa leen. Yàlla moo xam leen yaa ma alal amili yéen ñi wéerukaay yi way yaakaar yi way simaalal aramili tey wéerukaay yi way ñàkk yi. Xam leen ne an nii naka man min sarawaatil xabaa'ili maa ngi bokk ci tànnee fi giir yi wa sariyaatil xaqaa'ili tey way yëkkati kuy darajay giir yi. Lam yasal di ñu toon ahli sama ñoñ wa baxli ak sama jëkkër yaxulloona di wàcc asadra jéggi géew ba waya ziiroona te ñuy dox alxalba Ci digg ba ba tey daa nag ay baat yoo xam ne moom lay indi, yoo xam ne da koy li ñuy wax al istixaara la ci def, maanaam day àbbu baat yoo xam ne la nga miinoon mu ko daan firi, tey du ko firi. Mooy yaxul loolu dana wàcc asadra digg géew ba, waaye si doon te ñuy dox alxal ba ci digg xare ba, wayum toona te ñuy war alzaxra gannaaw gëléem ya. Saara boobu gannaaw lañ ci moom nga ci miin goog doomu aadama, waaye fii gëléem rek lañ jublu. Wayam toona te ñuy war alzaxra gannaaw gëléem yi nga xam ne alzaxra gëléem ya, waaye yooloona te ñuy joxe al yada xéewal ga. Ah, dañ leen yéen ñi nga xam ne yéen wéerukaay way yaakaar yi tey wéerukaayu ñi ñàkk. Man de maa ngi bokk ci tànneefi giir, bokk itam ci giir yoo xam ne ñu yëkkatiku daraja lañ. Sama ñoñ nag ak sama jëkkër dañuy ay kilifa yoo xam ne bu mbooloo mi masaana toog ñoom ñooy nekk ci digg ba, bu xare bi dox itam ñoom ñooy nekk ci digg xare bi, ñuy war gëléem yi di joxe xéewal. Wala ma arda ba nga xamee ne alag na adahru jamono al aadaada ndimbal ya, wa fajaxte mu mettital bil jawaarihi ca njaboot ya. Gis nga jawaarih boobu ay cër nga ci mi noonu, fii njaboot rek njaboot lay teg. Bil jawaarihi ca njaboot ya al akba, fa wax jaxte mu mettal bil jawaarihi ca njaboot ya al akbaada res ya, wan xalaba te mu wëlbati zaaran gannaaw li bat ni ñeel biir. Ba loolu amee nabaa yëkkatiku na annaasiru aji xool ja, wa jafaa te béccingel alxaajibu aji yiir ja, te mooy bëkk néeg ba, wa saxabat te dem alxaynu kàttan ga, wa foxida te ñàkkeef araaxatu noflaay ba, wa salada te ratax a sandu daju béy wa, waxanat te doyadi al yamiinu kàttan ga, wa daaxate sànku al yasaaru koom ma, wa baana te facci al maraafixu ndimbal ya, walam yasal te dañut walam yabqa te desut danaa ñeel nu zaniyatun gëléem gu ndaw, wala naaba du teegi nag gëléem gu mag. A nee na bi nga xamee ne jamono alag na ndimbal yi, mettital njaboot gi, la féete woon kaw mu wëlbati ko mu féete suuf. Léegi ku ñu daan xool xoolatuñu, ñi nga xam ne suñuy bëkk néeg lañu woon di suñuy surga dañuy béccingel di ñu ñàkk a teggin. Sama kàttan dem na, ameetuma kàttan. Fekk alxaynu yaa ngi ci miinoon wurus, ma ñàkk léegi am noflaay. Fee sax mën nga ne waaw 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 baax na waaw. Ma ñàkk noflaay, sama doju bi ratax ratax mooy dara nekkatu fi rek. Sama kàttan doye di, sama koom sànku. Fekk al yasaar càmmooñ nga ci miinoon, tey ñu firee ko koom. Ndimbal yi teqali ko ak man, de seetuma gëléem gu daw, de seetuma gëléem gu mag. Fa mu seex barra diiru fagg na alxaysu dund ba al axdaru bay aji wert, was warra te jeng alma boobu la ñu sopp al asfaru lay aji gel. Is wadda ñuul na yow mii sama tay al abyadu ji doon aji weex, ne yow mii sama bëccëg al abyadu bi doon aji weex. Wa bi yadda te weex faw di sama kaangu bopp mi al aswada mi aji ñuul. Wa bi yadda te weex faw di sama kaangu bopp mi al aswada mi aji ñuul. Ataarasa ba yërëm lii ñeel ma al aduwu noon ba al asraqu bay aji xar ak noonam. A nee na diirub rek sama dund soppiku na, sama alal dem, sama bëccëg gi nga xam ne daa weexoon léegi dafa ñuul, sama kaangu bopp mi nga xam ne daa ñuuloon léegi dafa weex. Léegi ku ma daan noonoo sax daf may far yërëm.
Fan basa baax na bii almawtu deega al ahmaru gay aji xong. Nee na fi ni ma toll, fi ma toll dee sax ko gën ci man, maanaam jekki-jekki faatu nee na moo gën li may dund. Watil wite sama aji topp man mooy ña nga xam ne taraw na da ngeen gis aynuhu bëtam. Mais xam nga ne man mooy ka nga xam ne, ndax lee mu jàngale, man mooy ka nga xam ne taraw na da ngeen gis yéen mbooloo mi aynuhu bëtam, xuraaruhu muy wuññi siiñam, watar jumaanuhu te mandargaam isfiraaruhu mooy ak jalam. Xuswaa bixiyati aadihim ngën jaasori càkkutéefu kenn ci ñoom surbatun mooy cere, wa xusaara umniyatihi te ngën jaasori mébétam burdatun mooy mbub. Wa kuntu te nekkoon naa nag aalaytu di giñ an laa ab sula ma bañ a jox alxurra ndoxum kanam ma, ndoxum xar kanam ma illaa lil urri ndara ñeel gor. Walaw an nii ak doonte naka man muttu deewoon naa mina durri ngir lor. Ma leen te nag ñu topp sama gannaaw moom, ah ñooñu moom du ma leen wax niñ mel, bu ngeen leen xoolee rek daal di xam ñoom lu ne ci ñoom, bu ngeen leen xoolee rek. Te itam kenn ku ne ci ñoom li gën a foor ci li muy sàkk mooy am cere ju mu lekk, li gën a rëy ci mébétam itam mooy am mbubb mum sol. Ne man nag damaa waatoon ne du ma taxaw mukk ci kanamu kenn di ko ñaan lu dul koo xam ne wóor na ma ne as gor la suy dimbale, doonte ne damay dee ci lor. Waxal naa leen ni ci di Yàlla naag man alxaroonata xel ma bi an toojata ci bu dee fekk indakum fa yéen almaxoonata ndimbal la. Wa aasani ni te yëgal ma firaasatul xawbaa yi ñawuk njortu la. Bi annakum ci naka yéen yanaa biihul xibaa yéene ballukaay maya. Fa na dara Yàlla na nëtaxal allahu Yàlla imraan askam abarra ko sos dëggal na xasami sama ngiñ. Nga xam ne abarra sos setal na mook dëggal benn rek xasami sama ngiñ. Wa saddaxate mu dëggal tawassumi sama njort. Wa nasara te mu xool ilay jëm ci man bi xay nin ci ab bët. Yuq siiha bopp dana ko laasal al jumuudu nay. Wa yuqas siiha te muy dindi laas ga aljoodu tabe. Man leen nag sama xel moo di yàlla ak man ci ne yéen ku ñëw fi yéen am ndimbal. Sama njort itam xamal ma ci ne yéen ñi yéenay ballukaayu may yi. Yàlla Yàlla nëtaxal mooy Yàlla na Yàlla rafetal xar kanamu koo xam ne dëggal na sama ngiñ lii te dëggalit sama njort ci yéen. Te itam nag mu xool ma bëtu koo xam ne daa nekk ci njàqare nga dindi njàqareem. Xaalaan sama maam nee na fahim naa te ñu gërëm li baraaxati xibaaratiha ngir rawuk waxam ja, wa mola xistihaaratiha ak xoromuk abbam ga. Waxul naa te ñu wax laxaa ñeel ko ne ko xat fatana fitnaale na kalaamu ki sa wax ji. Fa kayfa ilhaamu ki naka la sag rabbu. Am na dañoo gërëm lool ngir wax ji ak baat yi mu àbb, maanaam rafetuk wax ji ak xoromuk àbbuk baat yi. Ñu ne la sa wax ji de moom fitnaal nanu, waaye boo wayee nu mu mel. Fa xaale mu wax ne u fajjiru danaa fet asaxra doj ya wala faxra te déet ndamu tax ma di ko wax. U fajjiru mooy lu jekk-jekk rek xar. Moo tax fa xaal te mu wax ne u fajjiru danaa fet asaxra doj ya, asaxra doj wa wala faxra te déet ndamu tax ma di ko wax. Mu ne naa man de moom bu ma wayee doj dañ jekk-jekk tas, te lii nag waxuma ko ngir damu. Foxul naa dañu wax ne ko in jaal tina njeem def nga nu min ruwaatika ñu bokk ci min ruwaatiki ñu bokk sa way nettali, lam nabo xal duñu nay bi mu waa saatiki ci say ndimbal. Enrife ñu ne ko ah ñun de boo ñu defee ñu bokk ci ñiy nettali say way, ah ñu ne danañ la dimbali, te mooy boo ñu waxalee say way ñu dégg ko rek ñu ne dana dimbali. Faxaale mu wax ne la uriyannakum danaa leen wan awalan ci njëlbeen kay sihaari sama njiitlaay, suma la u rawiyannakum topp ma door leen a nettali asaari samay way. Amu leen dama leen di wax sama biir ba noppi doog leen a nettali man samay way. Faab rasat te mu génne nag Ruut na dirhin loxol mbubbu darisin muy aji ràpp, wa barasat te mu feeñ dirsata hajusin kem feeñu am màggat darda biisin muy aji jombule. Wa ansaat te mu tàmbali taquli di wax lale. Xamee daa daal di génne loxol mbubb lu màggat, daal di wane jëmmu màggat moo xam ne mu tar ak njombule la, di wax nag bayit ya.
Asko danaa jàmbat ilallahi jëm ci Yàlla istika al maridi kem jàmbatuk aji tawat ja. May jàmbat nag rayba samaani sikkuk jamono ja al mutaaddi jay aji jalgati al baxiidi jadi juñ bañ. Nee na maa ngi jàmbat jëm ci Yàlla kem ni nga xamee ne noonu la ku tawat di jàmbate. Damay jàmbat nag nee na man mooy sikkuk jamono ci ak ñàkk a jaar aw yoonam akuk jéggi dayoom. Yaa xam yéen sama nit indi naka man min unaasin maa ngi bokk ci aw nit xanaw yooyu saxoon nañ daxaran ci jamono. Wa jaxnu dahri te mbarum bëtum jamono xadiidun lu ñu damm la anhum wolis leen. Faxaaruhum seen ndam laysa lahu dit mu ko ñeel daabihun jenn aji jiñ. Wasiituhum seen daraja mustafidun aji siiw la benn waraa ci diggante mbindeef yi. Kaanoo nekkoon nañ isaama nujxatun njéem forlu axwasat tëna fi sanati ci at ma asaxbaa i may aji weex ngir ñàkk gàncax. Nekkoon nañ rawdan di ab dër ariidun buy aji saq. Tu sabbu def na taal li saarina ñeel way riñaan ya niiraanuhum seen sawara. Wa yut'imoona te ñuy leel adday fa gan ga laxman aw yàpp xariidan wuy aji yees. Maa baata mës la fanaan jaaruhum seen jaarun dëkkandoo lahum ñeel leen saaxiban di aji xiif. Wala xaala te mës la wax li rawxin ngir am tiit naan xaala digale na aljariidu xotug deega. Ne yéen sama nit, man maa ngi bokkoon ci aw nit woo xam ne ñoom dañoo saxoon ci jamono te mbarum bëtum jamono jëmutoon ci ñoom, maanaam jamono xool leen woon bët bu aay. Seen ndam nag moom kenn mënu koo wedde, seen daraja itam dafa siiw ci diggante mbindeef yi. Ñu doonoon ñoo xam ne saa yu forlu jafee ci ati bekkoor yi, ñoom dañuy mel ne ab dër bu naat. Dañ daan taal seen sawara itam ngir ñiy rañaan di leen seen di mën a ñëw ci ñoom. Bu ñu amee gan itam yàpp wata boor, maanaam yàpp wu yees moom lañu koy jox. Seen dëkkandoo itam mës la fanaan ab xiif, ku dëkk ak ñoom mës la fanaane ab xiif. Du am li itam benn tiitaange bay wax la waaje waxoon naan xaalal jariidi doonal xariidi. Loolu nag lee mu ne xaalal jariidi doonal xariidi, loolu daa am benn aljarid mooy alxustatu, mooy li ñuy wax fot-fotu dee. Daa amoon nag waa ji ñu wax Nomaan, moo jàngee diwaanu Sonara, danga fa fekk buur bu wex la woon. Dafa amoon ñaari bis, benn bis bi mu tudde ko bisub wañ si, mooy bisub tiis, beneen bis bi mu tudde ko bisub xéewal. Koo xam ne daje naa ak moom ci bisub boobu nga xam ne moom la tudde bisub tiis, moom da koy rey moom. Koo xam ne daje naa ak moom ci bis bi nga xam ne mooy bisub xéewal bi, da koy jox ba mu doyal. Mu dajeeg nag ci bisub tiisam boobu ku ñuy wax Ubayd ibnul Abras, mu nekkoon ab waykat te bokkoon ci niti Noomaan. Nuxmaan ne ko ah, nee naa woon siiwee de dajeeg yow ci ludul bisub tey bii, waaye nag mébétal lu la soob ba mu des sa bakkan. Ah, waa ji ne ko nag moom Amul lu gën a foor ci man sama bakkan, kooku moom amul. Nu'man ne ko loolu de moom sa yoon newu ci, amut lenn loo mën a def ba tax laa ci ba tax laa mucc moom. Ne ko amul lu ma gën a foor sama bakkan, daf ne ko ah loolu moom amoo foo mën a jaar ba tax laa mucc. Nu'man ne ko waaye saddal ma ci say way. Waa ji ne ko nag xaalal jëriidu doonal xariidi, ne ko fot fotuk dee dox na sama diggante ak way. Loolu nag ci la ko arab yi jëriwul yëpp di wax xaalal jëriid doonal xarid. Kon dëkkandoom yooyu, kon nitam ñooñu noonu lañ meloon. Mu ne nag fa xayyada te ñiisal minhum ci ñoom suruufu rada soppiku alkande bihaara joodin géeju tab lam na xalaxaa goog jortuñu koon taxiidu muy ñiis. Waaye nee na soppiku jamono moo ñiisal géeji tab yooyu ñu yoroon, tam ne nekkoon nag ay géej yoo xam ne jortuñu woon ne dana ñiis. Wa oo de te dénkeef minhum ci ñoom bu toona sara biir suuf sa usda taxaami gayndey aar ga wa usaatal maridi tey médecin yi tawat. A nee na ñoom kat ñu ngi ci biir suuf, waaye daa mel ne ay gaynde ñoo nekk ci biir suuf, daa mel ne itam ay médecin ñoo nekk ci biir suuf. Fama mali sama gàddukaay baadal mataaya ca gannaaw warukaay ba, almata mooy gannaaw ga, wa mawti nii sama dëkkuwaay baadal yetaay ca gannaaw tund wa, alxadiidi mooy mbartal ma. Nee na fi ne nii de moom sama gàddukaay gannaaw bi ma ñàkkee samay gëléem mooy sama gannaaw, sama gannaaw daal fi ne lu ma yanu ci laa koy teg. Gannaaw bi ma jugee ci dëkk tund yi itam léegi maa ngi dëkk ci mbartal yi ngir bañ ku ma gis ba may wut si. Wafruxi sama cuuj wa afruxi te samay cuuj maa tatali duñu gàttañlu tastaki di jàmbat bu san wañ loxo goog ñeel na ko fii kul yawmin ci bépp bis wamidin ak xuuy. Ate ne ko samay doom fuñ toll ña ngi jàmbat. Isa daxaa njeem woona alxaanitu aji jaamu ja Yàlla fii lay liñ ci guddi woona mawlaahu boroomam naadawhu ñoomit naadawhu ñu nit ñu woo ko bi dam hin ci ak rongoñ yafiidu goog dana sot. Nee na kii jaamu Yàlla saa yu jugee guddi di woo boroomam, ah nee na ñoom it dañuy woo seen boroom ànd ak rongoñ goo xam ne day sotti ko. Naa ko yaa raasixan naxaabi yow mi aji wërsëgal baa fi xustihi ca tàggam ma, wa jaabiral asimi tey aji wa jaabiral asmi tey aji jàng yax ba alkasiiri bay aji damm almahiidi ba di buñ moñoxte. Atina dogalal lanaa ñeel nu allahuma yow buur bi man koo xam ne irduhu ab deram naqiyun lu ñu setal lay doon, raxidun tey lu ñu raxas min dana si sammi ci turum ŋàññi yutti ko day fay naaral jooxi sawaral xiif ba xanaa walis nu walaw bi masqatin ak doonte ci am njar la min xaarisin ci soowum kàcc aw maxiidin wala soowum faat. Faxal fatan ndax am na ascam yegg si bu koog dana wuññi maa la nga xam ne naabahum jot na leen wayax na mu tamuy màng asukura cant ga ak tawiila gay aji gudd alxariida gay aji yaatu. Day yaatu la ñuy wax rek waaye gay aji bari lañ jublu, alxariida gay aji yaatu. A nee na doom yooyu saa yoo xamee ne jaamukatub Yàlla bi ma ngi woo Yàlla, ñoom itam dañuy jug ci waxtu woowu di woo seen borom. Wax na ko yow mi nga xam ne yow ay wërsëgal baa ci am tàggam tey jàng yax boo xam ne daa damm ba ma ñoxtoo, yow moomu kat dogalal koo xam ne ab derem day set wecc ci ŋàññi, muy koo xam ne dañuy fayal sawaraw xiif yi nga xam ne moo ne ci ñun, ak donte na da koy fayee am njar ci soowum kàcc te mooy soow moo xam ne dindiwul ndax ya, wala soowum faat te mooy soow moo xam ne dañoo dindi ndax ya. Bi mu waxee lii nag la ne ndax am na kenn koo xam ne mooy dindil sama xale yi looloo liñ jot, bu ko defee mën a am cant goo xam ne cant gu yàgg lay doon te bari. Ko walla si giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne taanoo dana toroxlu loxoo jëm fa moom Baa boog tax noo dana toroxlu annawaasi jubbi bopp ya loxoo ñeel ko. Yow ma wujuhil jam yi, bis ba nga xamee ne lenn ci xar kanam yi mbooloo yi suudun way ñuul lañ, wa biidun lenn ci xar kanam yi way weex lañ. Bis yow ma wujuhil jam yi, bis ba nga xam ne lenn ci xar kanam yi mbooloo mi suudun way ñuul lañ, wa biidun tey way weex. Lawlaahum bu dul koon ak xale ya lam tabdu du feeñ li ñeel ma safxatun fegg lex, wala ta saddaytu te duma gaar li nasmil xari di jëm ci nos way. Maanaam bi mu yegg si fi ne dafa waat ne maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne bis dana ñëw ñépp ci moom la ñuy torox lu jëm, muy bis boo xam ne lenn ci xar kanam yi day ñuul, lenn ci xar kanam yi weex. Fa amal lazina waddat wujuhum akafartum ba'da imanikum, ni ko Alquran waxee, yawma tabyadu wujuh wa taswadu wujuh, loolu sax mooy kii ba. Mu ne nag bu dul ko nag xale yooyu du ma taxaw ci kenn di ko ñaan ak di way. Xaala wax na araayu aji net yi, fa wallaahi giñ naa ci Yàlla, laxad sadaxat xar na bi abiyaatiha ci baytam ya asta aral xuloo bi saami xol ya, wastaxrajat te mu génne xabaayal jiyoo bi lu ñu denc ci poos ya, ata maaxaxaa ba may ko man koo xam ne diinuhoo baaxam al imtiyaahu mooy yalwaan, wartaaxate sigre li rif di xaa jëm ci ak xontam, man ka nga xam ne lam naxalhu jortuñu ko woon yartaaxu muy sigre. Xaaris ne bi waxee bayt yi daal daa tas xoli nit ñi, nit ñi génne li ñu yoroon seen poos yépp jox ko, ba sax am na ñoo xam ne yalwaan moo doonoon seen baax waaye dañ koo may. Nga gis ñoo xam ne dañuy kontaan ci may ko te loolu doonutoon luñ xam ci ñoom, ñoo xam ne may ko sax dañ ciy kontaan sawar ci te loolu bokkutoon ak lañ xamoon ci ñoom. Fala ma xaw xama ba nga xamee ne fees na jay bu xaa poosam ba tibran ci wurus, waaw laaxaa te may ko kulun képp mi naa ci ñun dërran ci njekk, te wala dëddu na yat looxaa mbir moom dana ko topp ala saaxira xale ya, wa fooxaa te gémmiñam nga faaxirun aji ubbiku la bisukuri ci cant. Nee na bi nga xamee ne poosam fees naa wurus, nee na kenn ku ne ci ñun may na ko, daa daal di wëlbatiku di dem, xale yi nag topp ko muy sant rek. Fasra batte yuqamti ko aljamaatu mbooloo ma ba dama marriha ci gannaaw ak wéyam, ilaa sabriha jëm ci ak nattoom, li tabluwa ngir mu xam moom mbooloo mi ma waa xixa dirriha tàbbikaayu njëkkam. Fa kafaltu te ma warlu lahum ñe leen bistin baati sirri ci ballu secret ba almarmoosi ba di buñ junj, wana xatu te ma buur ak foodu xeeñtu ajar asaral xajoosi saaway màggat ma. Xatan taxat ba mu àgg ilaa sooxin jëm ci ab marché muxtastatin bu di buñ xotal bil anaami ci mbindéef yi, muxtastatin bu di buñ jagleelit bi saxaami ci ak raj-raj loo. Fan xamasat te mu nuuru fil xumaari ca lëgg ma, lëgg ndox lañ ci gën a miin waaye fii dañ ciy jubli mbooloo mu bari mi rek, fil xumaari ca lëgg ma, maanaam bu neexee nga ne fil xumaari ca mbooloo ma. Wa malasat te mu yolliku mina sibiyati ca xale ya al armaari ya di way dofe. A aris nee na bi nga xamee ne daa tàggu mbooloo mi bay dem, mbooloo mi danoo yuqamtiku ci ne daal buñ ko mënoon natt ba mën a xam daal liñ ko jox fu mu koy def ak nu mbir mi dem, loolu dana baax. Nee na man ma warlu leen loolu ci gëstu liñ bëgg a xam, daal di jug topp ci gannaaw màggat mi. Mam yegg ci am marché boo xam ne daa fees dell ak nit, nit ñi itam di booxante. Mais bi mu yeggee ci marché bi nag ci mbooloo mu bari mi, daa daal di nuur ci mbooloo mi, daal di rocc ko bàyyi xale yi. Su ma xaaja topp mu jeng bi xuli wi baalin ànd ak wéetu xel ilaa masjidin jëm ci jàkka xaalin ji aji wéet. Fa amaata te mu dindi aljil baaba mubbuma, wanadat te mu ñori anni xaaba muuraay ga. Waanaa te man almahuha maa ngi koy genniku min xasaasil baabi ci xar-xari bunt ba. Wa arqubu te may séentu maa la nga xam ne sa tub bi xalsat na ko feeñal minal ojaabi ci kiimtaan. A nee na bi mu yegsee, bi mu génnee ci, bi mu duggee ci mbooloo mi, daa daal di dox wuti ci jàkka joo xam ne jàkka ju wéet la. Ba mu yeggee ci jàkka ji itam daa daal di dindi muuraay gi, maanaam mëlfa bi mu yor, yére bi mu yoroon muy mëlfa bi da koo daal di dindi, daal di ñore itam muuraay gi. Nee na man maa ngi koy yër ci xar-xari bunt bi di séentu itam lan mooy am.
Fala man sarat ba nga xamee ne dindi na ba bopp, fala man sarat ba nga xamee ne deñ na, boo jàngee uhbatu, fala man sarat ba nga xamee ne deñ na uhbatul xafari muuraayu kersaga, raaytu gis naa muhayya abi saydin xar kanamu Abu Sayd xad safara muy leer. Fa xamamtu te ma yittewoo benn ahjuma ci ma bet xale ci moom, li waxan ni fooxoo ngir ma yedd ko alaamaa ci la nga xam ne ajra daw na ilayhi jëm ci moom. Parce que lan xaate mu jaaxaan islin xaa al mutamarridina kem jaaxaanu way féttéerlu ya. Suma rafaa topp mu yëkkati xaqiiratal muxarridina kadduk way way ya, wan dafa te mu jiñu yinu sudu di saddle. A nee na bi nga xamee ne muuraayu kersa gi deñ na, damaa gis xar kanamu Abu Sayd, ma yittewoo yegg ci moom ba yedd ko ci li muy def. Mu daal di jaaxaan kem jeexaanu ñi nga xam dañoo féttéerlu, nga xam ne fariwuñ dara, daal di yëkkati kàddoom di wax lële ñaa yaa layta siiri aka neexoon ma xam adahri ndax sama jamono axaata peeg na xilman ak xam bi xadri sama daraja, waxal dara ak ndax xam na kon xa xawri dëgg dëgg yi xóotu sama xel mi fil xadd yi ci ak wor am lay sa yëdri wala déet mu koy xam. A nee na damaa bëggoon a xam daal ndax jamono peeg na sama xam, maanaam damaa bëggoon a xam ndax jamono xam na dëgg-dëgg rek sama daraja, ak itam ndax jamono xam na dëgg-dëgg ji sama xóotu xel ci ne may wore am xamul lool. Kam lu baree bari xad xamartu not naa ba nii ay doomam di xiilati sama pexe wa bi makri ak ci sama wor. Wa kam lu baree bari barastu génn naa be urfin ci njekk alayhim ci ñoom wa bi nukrin ak ci lu ñu sib. Astaadu danaa rëbboo xawman aw nit bi waxsin ci ak waare, waa axari na ñeneen bi sihrin ci way. Waa safistu danaa yóbbaale xaqalan am xel bi xallin ci beneegar, wa xaqalan ma yóbbaale am xalit am xel bi xam liñ ci sàngara. Wa taaratan ay jamono anaaman saxru may saxru, wa taaratan yeneen jamono uxtu saxrin may mbokk mu jigéenum saxru. Walaw salaktu te doonte sóobu woon naa sabilan wenn yoon ma loo fatan wudi wuñ miin toola umri diir bi sama dund bi la xaaba kon sooy xeeti sama bant fet waxat yi ak sama kocceel wa daama te sax musri sama ñàkk wa xusri ak sama pert. Waxul waxal nag li ma ñeel ka nga xam ne laa ma yedd na ne haasa lii musri mooy sama ngànt, fa doon naka jàppal musri sama ngànt. A nee na lu bari ci doomi jamono not naa leen ci ay pexe ki war. Léegi-léegi damay génn, maanaam damay feeñe ci anam gu baax muy njekk, léeg-léeg ma feeñe ci anam gu bon mooy nukkuru be mu wax. Léegi-léegi ma rëbboo aw nit ci waar leen ba seeni xol tooy ma nax leen dem. Léegi-léegi itam ma rëbboo ci way way yu neex. Léegi-léegi itam ma yóbbaale ay xel ci beneegar mooy wax wax ju baax. Léegi-léegi itam ma yóbbaale leen ci sàngara te mooy wax wax ju bon. Yi jamono maay saxru ci boppam, yeneen jamono ma nekk càmmiñam lu jigéen ñi. Bu ma sóobu woon wenn yoon nag woo xam ne dañ koo miin rek, ah nee na kon sama yaakaar day tas, samay mbir day jafe, tey damay perte nag. Ah ku may yedd nag nee ko lii mooy sama ngànt, bay boo mu jël sama ngànt moom. Xam Aris moom daa waxoon ne dama ko doon bëgg a yedd, yeddagu ko woon. Ah mu jaaxal nag wa bay diyee kon Aris moom dégg na kon li mu wax te yeddagu ko. Xaala Aris amaam nee na fa ma saxatu ba nga xamee ne yër naa ala jaliyati amrihi ci péngu mbiram ma, péng mooy feeñ, ala jaliyati amrihi ci feeñu mbiram ma, wa badihati imrihi ak yéemu kiimtaanam ga, wama ak la nga xam ne saxarafa rafetal na ko fii sirihi ca wayam wa, min husrihi ci ngantam, alimtu laa xam ne an na saytaanuhu yow bu ma dimbali ba ma noppi xanaa yaa ngi yàq li may def rek. Alimtu laa xam ne an na saytaanuhu naka an na saytaanahu naka saytaanem sa almaridu jay aji féttéerlu laa yasmahu du dégg at tafniida yedd ga Wala yafxalu te du def illaa ma ndara la nga xam ne yuriidu dana ko nam. Ah, Xaaris nee na bi ma déggee bi nga xam ne moom laa gis dëgg dëgg mbiram ak yéemu kéemtaanam ak itam ni mu rafetale ngantam ci biir way yi, nga xam ne kii moom saytaane jekk na ko tey yedd dootu ko jariñ dara. Te itam nag fi mu ne moom kenn mënatu koo def lu dul lu mu bëgg rek, li mu bëgg rek dal lay def. Boobee nag nee na fasanaytu laa lem illaa ashaabi jëm ci samay àndaale xinaa ni sama gox. Dañ koy wax lem di ko wax wëlbati bu neex na fasanaytu laa wëlbati xinaa ni sama gox illaa ashaabi jëm ci samay àndaale. Wa ab sastuhum te ma yulli leen maa la nga xam ne asbatoo saxal na ko ay yaani sama jàkkaarloo. Ne boobee laa daal di wëlbatiku dem ci samay àndaale wax leen itam li nga xam ne moom laa gis. Fa waja moo te ñu wedam nag li day xatil jawaay si ngir sànkuk mayya. Wata xadoo te ñu kóllërante ala ma ramatil xajaay si ci xañ màggat ya. Ne boobee ne ñoom ñëpp dañoo wedam rek ci xam ne seeni may sànku nañ, ñu kóllërante moom ak màggat moom dootuñ ko may.